Jaa ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias. Tey di samedi juróom-ñaari ñaari fan ak juróom-benn, 26 ci weeru juillet ci atum 2025. Ñu ñëw yaatal xibaaru digg bëccëg gi. Li ci gën a fës, Afrobasket juróom-ñaar beeg 77eeli édition yi nga xamante ni ci jamono ji ma ngay xewee fële ca Treichville, ca Côte d'Ivoire la, ca Abidjan. Sunu gaynde yi ñi jamono ji ñi ngi jàkkaarloog ñii di waa Guinée ci quart-temps bi des. Daanaka ñoom ñoo jiitu, am ci ñetteeli quart-temps bi 60 poñ, waa Guinée am 40 poñ. Ci kanam dinañ ci ñëw indi ci ay leeral ci mbirum Afrobasket boobu ci wàllum jigéen ñi. Dinañ waxit ci mbirum weer wi nga xamante ni daanaka ëllëg la ñu fas yéene jàpp ni mooy bis bu njëkk ci safar gi nga xamante ni mooy weeru màggal gi. Nga xamante ni commission bi démb lañ doon amal seen saytu gi nga xam ne amal nañ ko fële ca RTS. Dinañ jot kàddug El Hadj Omar Diène mi ñëwaat ci mbir mi nga xamante ni saytu nañ ko ak it màggal gi nga xam ne jàpp nañ ko fële ci màggalu Tuubaa gu mag gi, jàpp ko àllarba 13 ci weeru août ci atum 2025. Dinañu wax it ci leneen, mbirum Conseil constitutionnel ak ndogal gi mu jël ci yeneen ci ay joyanti ñenn ci ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci, ñëwaat ci indi ci ay leeral, wax ne daanaka mbir mi nga xamante ni indi nañ yëy nañ ci yàbbi, ñu ci ëpp ci ñoom daanaka ci ànd nañoo ak conseil bi nga xamante ni yëy na ci yàbbi ci mbirum taxawaay bi ñu war a taxaw fële ca Assemblée nationale. Lii buñ ci tegee yeneen ci ay xibaar, rawatina yéenekaay yi li ñu xëy di fësal ne sut ñëw yaatal xibaar yi. Afrobasket ci wàllum jigéen ñi ci basket la, mi ngi xewee fële ca Palais des Sports bu Treichville. Ci jamono ji gaynde yi ñëw jiitu ñii di waa Guinée muy seen. Ñu wax ci leneen, ëllëg ci dimanche bi 27 ci weeru juillet mooy bis bu njëkk ci li ñu duppee bis bu njëkk ci weeru safar gi. Gannaaw commission bi nga xamante ni saytu nañu weer wi, démb lañ ko doon amal fële ca RTS, waaye mujj ñu ko gis, moo tax màggalu Tuubaa gi jàpp nañ ko àllarba ca àllarba 13 ci weeru août ci atum 2025 bi. Ñu teewlu kàdduk imam El Hadji Omar Diène mi nga xamante ni bokk na ci commission boobu, ci kàddu yim fu yëkkati, muy commission CONACOC bi nga xamante ni yëkkati ay kàddu ci weer wi nga xam ne ñu ngi ko doon saytu démb fële ca RTS, doon waxit ci mbirum safar geeg tolluwaay bi. Ñu teewlu ay kàddoom. Dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneeni jotaayu xibaar. Ñu jàll ci leneen ci ay xibaar, muy jàll ba Ziguinchor. 30 at ak léegi gannaaw ab xeex bi ñu duppe woon Badunda, mu nekk nag loo xamante ni daanaka ña nga sasoo foofu daal di amal ay waxtaan yoo xam ni séq nañ ko ñenn ci ñi nga xamante ni ñooy militaires yi fa faatu. Bari na ci jamono ji, waaye seen mbokk yi ci jamono ji demoon nañu daal di am ak saytuwaat, xoolaat mbir yooyu ci nu mu demee, rawatina ca cimetière yu nekk ca Santhiaba. Ñu teewlu yenn ci ñi nga xamante ni ñoo fa teewoon ak it ñoom seen mbokk yooyu ci ay militaires yi ñu ñàkkoon ci xeex boobu nga xamante ni boobaak léegi mat na 30 at. Ñu teewlu leen seen ay kaddu ci micro Boubacar Diassé ak Lamine Mandia.
Jàppale may wax rek ne tey dañ fi ñëwoon présenter suñu programme Contrôle Pass bi nga xamee ni li koy jëmmal mooy le projet Praxis. Loolu lañ ñëwoon indi ko, waxtaan ci ak ñi nga xamee ni ñoo nekk ci football bi, weccante ci ay xalaat. Li nga xamee ni nag moom lañ ci amoon comme ay lu leen jaaxal, ñu indi leen ci ay tontu. Waaw, loolu mooy objectif plan bi nga xamee ni moom la ñu indi, parce que Fédération sénégalaise football, li koy may xaalis mooy prime yi nga xamee ni ci victoire la koy jëlee ak jàppale yi nga xamee ni FIFA ak CAF dañ ko koy jàppale. Mais li am solo, bu fekkee ni dañu bëgg mun a gérer suñu bopp, di développer suñu projet yëpp, il faut ñu am suñu xaalisu bopp boo xamee ni ñoo koy wutal suñu bopp. Donc loolu mooy objectif plan de marketing bi nga xamee ni mettre nañ ko en place. Ñu ciy séntu 10 milliards chaque année aussi, ñu ciy séntu lu tolloo 20 % mën cee yokk, nga xamee ni balaa ñuy dem 2029 dinañu am lu jege ay 17 wala 18.
Jégalu ci élément boobu, mbokku téléspectateurs yi. Loolu kii di candidat bi di Abdoulaye Fall la doon yëy yàbbi ci mbirum élection yi nga xamante ni mooy fédération moom la sos ci at ci 2 fan ci weeru août bi ñu jëm. Mu amoon ab tournée foofu ca Ziguinchor. Ki doon tàttaan kàddoom di Boubacar Diassi. Ñun ñu ngi leen bëggoon tegtal lii di élément bi nga xamante ni mooy mbirum ña faatu woon foofu nga xamante ni ci ab xeex bu fa amoon wala jiixi jaaxa it boobu xamante ni boobaak léegi mat na 30 at. Seen mbokk yi doon demaat ci cimetière yi ngir daal di gën a fàttaliku seen mbokk ya fa tëdd. Xam naa dinañ ci ñëw ci yaatal geek suñu yeneen i jotaayu xibaar. Ñu wax ci mbirum décision bi nga xamante ni mbirum Conseil constitutionnel la ak mbiru di ko dox ci Assemblée nationale. Kii di constitutionnaliste bi di Mounirou Sy ñëwaat ci taxawaay bi nga xamante ni Conseil constitutionnel am na ci, waaye wax na ni bëgg-bëggu ñi nga xam ne ñoo daanaka ñoo ëpp di parti Pastef fële ca Assemblée nationale, seen bëgg-bëgg mu daanaka àndul ak li constitution bi xaatim. Ñu teewlu ay kàddu moom Mounirou Sy ci micro Chérif Dia.
Mooy li Olof di wax ne ku amul yaay nàmp maam, waaye fii day mel ni ku amul yaay nàmp gone, parce que dafa am ay départ yu bari, ay ñoo xam ne ay kilifa lañu woon nekk ci biir APR, ñooñu dañoo bàyyi APR dem. Donc mu mel ni am na benn vide. Vide boobu nag maanaam dafuñ ko waroon combler. Moo tax ki nga président xam ne moo di président Macky Sall jël dogal ne ah kon ñii dem nañu, donc damay jël ñoo xam ne sama biir parti nañ nekk, ma jox leen ay ndomb tànk, comme ça parti bi mën a dox. Waaye liñ ciy seetlu nag mooy lu tax mu taamu ay gone. Waaw, gone yooyu mu taamu, maanaam ay jeunes ñooñu mu taamu, ñoom Pape Malick Ndour ak ñoom Aan ak ñoom seen ñooñu mu taamu, dafa am jàngat buñ ci mën a am. Jàngat bu njëkk bi mooy kii di président Macky Sall, moom dafa fas yéene APR dund lu bari ci espace politique bi. Dinañ xam exactement Macky Sall jéego yu mu teg ngir jël ay jeunes jiital leen. Jeunes yooyu mu jiital, lu mu ci jublu? Est-ce que da cee jublu moom mu bàyyi politique jiital jeunes yooyu, wala boog da ko day préparer terrain bi pour mën a dellu si fii ci Sénégal ci wàllum politique? Loolu mooy ñaar.
Jégalu ba tey ci élément boobu ñu ngi kooku doon waxtaanee mbirum Macky Sall, président Macky Sall nga xamante ni daanaka dafa joyantiwaat parti bi di APR. Li nga xamante ni seetlu nañ ko démb ngi indi ci ay coppite, daal di gën a jëmmal ndaw ñi ci parti bi, ngi xoolit seen taxawaay ngir ñu gën a mën a jàkkaarloog ñi nga xamante ni ci jamono ji ñoo yor nguur gi di parti Pastef. Ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, 30 at ak boobaak xeexu bi ñu duppee Badouda foofu la sa Ziguinchor, ba mu am ñoo xamante ni daanaka 23 militaire ñu ci ñàkk seen bakken ci bokkin ci armée nationale. Famille yi nga xamante ni daanaka ñooy bokkoon ci armée boobu te seen mbokk yi daal di ci génn àddina, ñu demoon foofu ca cimetière yu mix ci Santhiaba, daal di fay amal ak ñaan, waaye saafonte fàttaliku ñi nga xamante ni ñoo nekkoon di leen xeexal, rawatina ñàkk seen bakken. Ñu teewlu ci leeral geeg Boubacar Diassé ak Lamine Mandia.
30 at gannaaw bi jàmmarloo bu tar amoon diggante armée nationale ak ay éléments yu MFDC ci secteur Babonda nekk ci diwaan bu Ziguinchor, daanaka rescapé yi ak waajur ak i doom yi nga xamante ni ñoo ci ñàkkoon seeni bakkan ñoo fii ci cimetière mixte bu Santhiaba ngir ñaanal seeni mbokk.
95 ak ren boo ko xoolee daanaka muy 30 ans. Ñu amoon ren initiative pour rassembler les familles, parce que am na ña nga xam ne seen papa yi bu ñuy gaañu ñu ngi am 3 mois, ñi ngi am 6 mois, ñi ngi am 1 an, 2 ans, et cetera, et cetera. Léegi nag boobu léegi ñoom mosuñu am occasion pour ñëw ziare ji seen papa yi.
Soxna si doon waajur bu jigéen ci kenn ci ñi nga xamante ni ñoo ci ñàkkoon seeni bakkan.
Lu ma métti du méttiw ma, waaye yërmande, xol yërmande ak waajur moo tax Ibrahima bu mu daanee ci suuf ma jooy. Waaye su fekkee ne woon dafa jaaroon fi nga xam ne foofu la Yàlla tëralee ci ñun lu ñu xalaat, duma ko jooy. Dama xam ne moom boromam dafa jël wàllam, du ma jox lépp, déedéet.
Parce que aussi ñoo nga xam ne dañoo daanu Babonda, dañu doon xeex, ñu daanu arme à la main. Assistement bi bu dee am na aussi, amul lu mu waree.
20 militaire ak ñett yu armée nationale ñoo ñàkkoon seen bakkan weeru juillet 1995 ci Babonda.
Boubacar Diassi, jërëjëf. Ñu jóge foofu ca Ziguinchor, daal di dellu si fii ci Ndakaaru. Conseil constitutionnel, ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, ci ni mu jëlee dogal xam ni ci mbirum règlement yu yees yi nga xamante ni la ñu bëggoon fële ca Assemblée nationale, règlement intérieur, ñoom daal daanaka gis nañ ni méngawul ak constitution wu Sénégal. Loolu nag daanaka kii nekkoon député waaye xam-xamam màcc ci mbirum règlement intérieur di Alioune Souaré xam le ni loolu nekkul lu yees, ndaxte njortoon nañu ne lu ni mel àndul ak constitution bi, kon ni ko Conseil constitutionnel birale. Ñu teewlu ci ay kàddoom moom Alioune Souaré ci micro Abdou Diouf Diagne ak Mouhamadou Bamba Samb.
Bëggoon def loolu, je crois que ne dafa méngoowul ak principe liberté doomu aadama yi. Oo nga nit ñëwul, nga dem jëli ji ko. Donc loolu, je crois que Conseil constitutionnel àdduna si mu nekk effectivement lu am solo. Mais man li ma si gënoon sukkandiku sax ba may koy wax, dama leen renvoyé code de procédure pénale, ne leen boo demee article 90 ba 106, pratiquement day wax audition nan lañ koy organiser. Ma ne leen audition mën nañu déglu nit, mais juge rek moo amoon droit pour def ko si jamono yooyu. Loolu laa leen waxoon. Mais Conseil constitutionnel dafa ñëw tey gën a sax indi disposition boo xam ne article 91 bu constitution moo ko wax. Bon, beneen bi nga xam ne moom la ñu wax ne tamit moom méngoowul ak constitution, muy article 60 alinéa 6 bi. Article 60 moom mooy wax ci wàllu immunité parlementaire. Bon, dafa am disposition boo xam ne sax xam naa ne ñoom defuñu ci dara, dañ ko dafa nekkoon ci règlement intérieur bi passé, ñoom ñu reconduire ko. Jusqu'à présent am na ay lacunes. Xëy na lii la constitution segg ne méngoowul ak constitution, mais am na yeneen yi des, parce que wax naa sànq ne la composition, te pourtant boo demee ci règlement, boo demee ci constitution, article 62 moom moo wax nan la règlement intérieur war a tëddee ak lan moo war a figurer ci règlement intérieur. Gis naa même Conseil constitutionnel rappelé ne article premier bi objet bi la visé, mais.
Ci loolu ci la ñuy dese ni keneen ku xam-xamam màcc wàllum yoon di constitutionnaliste di Mounirou Sy ñëwaat ci taxawaay bi nga xamante ni daanaka Conseil constitutionnel jël na ko ci lu ni mel. Mu xam le ni dafa daanaka àndul ak suñu constitution. Moom Mounirou Sy teewlu ay yëkkati ay kàddoom ci micro Chérif Dia.
Ci saa su ne bu fekkee ni Assemblée nationale soxla na leen. Loolu conseil nee na mënul nekk, ndax constitution bi nga xamante ni ci la Assemblée nationale di jëlee ci sañ-sañam wax na ni ko loolu day violer li ñuy tuddee séparation des pouvoirs, parce que pouvoir exécutif ak pouvoir législatif mënuñu dugg ci doxalinu mbiru justice. Mën na nekk nag bu fekkee ni magistrat bi moom moo dogal ci boppam, kenn forcé wu ko, kenn woowu ko, kenn xoqatalu ko woo ci wàllu da ngay ñëw par force. Bu fekkee moom moo jël sañ-sañam ñëw, mu war a wax ci li nga xamante ni nag du ci xóot, maanaam du wax ci li nga xamante ni xas na weesu ba pare, mais li war a ñëw la ñëw pour leeral. Loolu may nañ ko magistrat bi, may nañ ko Assemblée nationale bu nekkee noonu nañ ko tëggee. Mais ni ñu ko tëggee nii indil ko moom Conseil constitutionnel nee na dëppoowul ak yoon. Beneen bi mooy député bi nga xamante ni dafa def njombe, ñu daan ko, teg koy daan ba loola jeex tàkk, li ñuy tuddee condamnation définitive. Ñoom dañu ñaanoon que ni dootul mën a am lenn lu jëm ci wàllu sañ-sañu doxal réew ak yére réew, maanaam mënatul nekk, mënul fal, dootul sax mën a fal, ndax droit civique la ñuy dindi ci moom. Conseil constitutionnel di déedéet, ndax loolu constitution bi nga xamante ni askan wi ñoo ko tënk waxuñu ko, ndax loi bi ngeen bëgg a dugal nii ñu waxee nii dañuy dindi loo xamante ni Conseil constitutionnel waxuñu leen ko dindi, mayewu ko daal ci gàttal, li mooy constitution mayewu ko.
Wax ci leneen, jàll ba Roundé, bokk ci ab village bu nekk ci commune bu Guet Ardo, boori Louga la. Foofu nag daanaka ña fa fare ay jafe-jafe la ñuy dund ci jamono ji, rawatina wàllum ndox ak it courant. Te bu ñu sañoon ñii di nguur gi daay joyanti lu ni mel ba rawatina ca Guet Ardo ñu mën a nekk ci dund gu mucc ayib. Ñu teewlu ci leeral geeg Thierno Fall.
Ci njeexentalu am ndaje mu ñu seqoon ak gouverneur Waarunde, daal di nañuy dellusiwaat ci jafe-jafe yi ñuy dund ci seen dëkk boobee, te bi ci gën a fes bokk ci ñàkkum ndox ma am foofe te mu bari ay coono yi mu jural askan wa.
Waaw, rawatina ndox mu neex, parce que boo xoolee Roumde, zone boobu yëpp ndox mu weex moo fa nekk. Louga gi la ñu jënd si ndox mu neex, fii la ñuy jënd see ay citerne ndox, indi ko foofu, sotti ko ci waaw bassin yi pour nit ñi mën ko jëriñoo. Loolu moom vraiment bëgg nañu tam ndox.
Ci wàllum courant itam, waa Runde am nañ ci ay jafe-jafe, ndax li ñu xamle mooy dëkk ba dafa gën a yaatu léegi, ba tax ñuy sàkku nag ñu yokk courant bi ba askan wi yépp man caa joti.
Xam nga, boo xoolee dëkk bi day màgg, dëkk bi di màgg, dafa am ay dëkk yoo xam ne dafa am ay kër yoo xam ne si nag ay kër yu bees lañu, amaguñu courant. Te poto yi war nañoo yokk ba romb dëkkuwaay yooyu, waaye itam dëkkuwaay yooyu itam war nañoo wàccee seeni courant, am seeni contrôle. Loolu moo tax ñu doon wax sànq, bëgg nañu Senelec jàppale ñu ci lu jëm ci wàllu demande courant yi mu gën a yaatu.
Ci wàllu dem beeg dikk bi itam, waa Runde am nañ ci ay jafe-jafe, ndax rang-rang ba jëm ca dëkk ba dafa bëri lool ay yàqu-yàqu. Moo tax nag ñuy sàkku ci nguur gi ñu defaraatal leen ko, suñu mënee am sax ab tali moo leen gënal.
Jëm ci wàllu yoon, am nga lu jëm ci wàllu yoon, am na benn tali bu ñu rang-rang bu ñu defaroon daaw, bu jógee maanaam bu jógee Gétt Ardo jëm Rumdi, mais dañ ko maanaam dañ ko defaroon te defar bi des. Loolu moo tax ñu bëgg autorités yi jàppale ñu tali bi, ñu defaral ñu ko ba mu nekk tali bu ñuul. Motul sax 1 kilomètre, waaye bëgg nañu daal ñu jàppale ñu ci.
Mbooleem jafe-jafe yu ni mel nag, ñu ngi ko fësale ci am ndaje mu ñu amaloon te gouvernance ngir waajal 61e édition ziara bi ñu jagleel seen maam Thierno Alpha Ousmane, te ñu jàpp ko benn fan ci weeru ut bi ñu dëgmal.
Ñu jóge ca boori Louga jàll ba boori Ndar ci bët gànnaaru réew mi. Gàmmuk Ross Béthio gi nga xam ne day am at mu ne ja amal nañ ko ci njeexitalu ay bés bi, waaye ci teewaayug ay taalibe yu bari jóge fu ne ci réew mi. Waaye meeru dëkk ba yëkkati fa ay kàddu di Faly Seck, ñëwaat ci gën a ñaax nguur gi ngir yenn ci agent yi nga xamante ni mat nañu 43 yoo xam ne dañ leen daal di dàq, ngir ñu daal di delluwaat leen ci seen liggéey. Ñeneen ñoo xamante ni jafe-jafe boor boobu ña fare ca Ross Béthio li ñuy dund, loolu yëpp tënk na ko ci gàmmu ko fa amoon. Ñu teewlu ay kàddoom moom Faly Seck di meeru Ross Béthio ci micro Ousseynou Diop.
Hôpital bi nga xamante ni tàmbale nañ ko te mu ngi bëgg yàgg, te gis nañu dernièrement dafa am ay arrêt comme beaucoup d'autres chantiers. Lu bare la ko daan jàppale ci wàllu infrastructure ak réalisation doon bàyyeekoo ci état. Yàlla mayoon ñu ci yenn position yi ñu ci doon dox, alhamdulilah, ak ñi ñu ci doon àndal ba réaliser ci liñ ci jot a réaliser. Dernièrement constaté nañ ci beaucoup d'arrêts. 43 personnes yi nga xam ne dañ doon yëngatu ci FERA, nekk ay doomu Ross Béthio, fii ñu lay wax nii ñoom ñëpp dañoo arrêté seen ay contrat, te ay boromi njaboot lañu, ay boromi famille lañu. Mais seetlu nañu dernièrement loolu yëpp dafa nekk en pause, te dafa am impact vraiment ci au niveau des ménages ak l'emploi des jeunes. Tonton Birane Seye ma ngi évoqué tout à l'heure route yi nga xamante ni tolloon na ci 10 kilomètres. FERA accordé ñu ko, envoyé fi mission ba désigner fi nga xamante ni moom moo war nekk emprise yi, mais ba léegi ça peine à démarrer.
Ci wàllum diine ci la ñuy dese ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi. Ëllëg mooy bis bu njëkk ci weeruk safar gi nga xamante ni démb lañ doon amal seen tuk weer gi, donte gisuñu ko, waaye jàpp nañ ni màggalu Tuuba gi, Tuuba bi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci safar gi, fas yéene nañ ko amal 13 ci weeru ut bi ñu jëm ci atum 2025. Démb lañ doon amal saytuk weer bi, ki ko teewe woon di bokk ci commission bi di imam El Hadji Omar Diène. Ñu teewlu ay kàddoom.
Séentu nañu weer bi fii ci RTS bi nga xamee ne nag jokkoo nañu ak suñu représentant yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi yëpp ak localité yi nga xam ne ñoo séq réew mi. Gisuñu fenn fu weer bi feeñ, amuñ ci it benn xibaar. Mu nekk weer bu kaamil bu 30 fan. Ñu juboo ci këru diine yëpp ginnaaw bi ñu waxtaan ak ñoom, juboo ci ak ilimaan yi nga xam ne ñu ngi ci 14 régions yi nekk ci 46 départements yi, ne weer wi weer bu kaamil la, weeru 30 fan la. Bu fekkee ne noonu la te it noonu la, kon nag dañuy jàpp ne dimanche 27 ci weeru sulet bi ñu nekk mooy nekk fan bu jëkk ci weeru safar bi ñu koy wax weeru màggal gi. Dimanche 27, muy le 27 juillet 2025, mooy nekk fan bu njëkk ci weeru safar bi ñu koy wax weeru màggal gi.
Ñu wax ci leneen, 1 million ci doomi réew mi ak lu topp yoo xamante ni ci réew mi tasit tamit ci juróom-ñeenti région fii ci Sénégal ñi ngi nekk ci jamono ji li ñu duppee crise alimentaire. Ku xam le nu mel di secrétaire exécutif bu Conseil national bu sécurité alimentaire. Moom nag daanaka mi ngi dànkaafu yenn ci njaboot gi ak it nguur gi mbirum crise boobu ñu gën ci mën a wutu saafara. Tambacounda ci la bokk.
Moo tax yenn ci taxawaay yeeg ak ju joyanti yi suñu reporter yi dem xool yenn ci famille ni ñuy dundee ak it ci jamono ji ndax doole gi mate na ko. Ñu teewlu ci leeral geeg Mamadou Diouf.
Di dund 3 waxtu ci bëccëg moo jot fii ci quartier abattoir bu Tambacounda. Ñu fekk Tunko Traoré ci biir këram muy doog a teg cin bi ngir taal añ. Li ni mel sax daanaka moom la dëkkee, ndax bés bu jot balaa moo am lum togg, moom Tunko Traoré ak boroom këram daanaka kër-këre gu métti lañuy dund ngir mun cee jot. Yenn saay sax ñu ñibbisi ak loxoy neen, njaboot gi tumuranke. Li ni mel nag dara waralu ko lu dul ndóol gu métti gi Tunko di dund ak waa këram.
Sama borom kër dafa kii léegi mag la, liggéeyatul, amul doole. Dañuy dem di jënd ay jën ñëw kii noonu rek, am si luñ si am ñëw togg ko lekk ak njaboot bu sew. Añ ak kii lay boole daal, añ ak reer loolu lay boole waaw. Tey jii ma nekk nii si gisoo dama ñëw nii ci dépense laa demoon kii nii pour am ñi may jàppale. Gisoo maa ngi nii heure bi laay ndogu nii boo léegi taalaguma waaw. Ba léegi taalaguma waaw.
Habib Diallo di ab maçon, ay atam sori loolu, nekk na ab dëkkandoowu Tunko. Moom it li ni mel lay dund, ndax njaboot wër na ko waaye ay loxoom jotul gannaawam, mu doon lu diis loolu ci moom.
Waaw, dund bi cher na, lépp cher. Koy yëg bu baax a baax kay, koy yëg bu baax kay. Waaw, parce que da ngay am 2000 francs sax nga joxe dépense du mat dara. Daanaka gars yi sombi lañ ci mën a def ou bien ñànkatan, xam nga rek def ci kaani yooyu takkale. Actuellement kay effet bu métti kay, parce que rupture bu métti la day, rupture bu métti la, parce que si tu manges pas à ta faim, vraiment kooku beneen xam nga dégradation la.
Tunko ak Habib nag jamono ji am nañu njaqare lool ci nu mbir yi demee, ba tax na ñu ngi ragal ni situation bi ñuy dund mën naa gën a yokk ak fi jamono toll, ba tax na ñu tiit loolu ci seen ëllëg.
Waaw, dina gën a métti si ñun kay su continuer nii. Waaw, nii nii si jën laay dem jëndi, ma dëbb ko def ko untu jaay, waaye jën daa seer temps yëpp amul, fan yëpp amul, mën na ni weer jaayu.
Ah, wax dëgg yàlla moom koy loolu la ñuy xalaat nii, parce que bu léegi gisuñu lu leer. Waaw, situation bi day gën a métti. Waaye moom koy ñu ngi koy tàllal loxo, ñu ngi leen di tàllal loxo boo xam ne ku baax la, jullit boo xam ne ku am xewal la, xam nga jaamu ci yàlla moom. Wax dëgg yàlla moom loolu lañ soxla te yàlla loolu la soxla.
Situation bi Tunko ak Habib di dund ak seeni njaboot dafay dëggal rekk gëstu bi waa Conseil national de la sécurité alimentaire amaloon fii ci diwaan bu Tambacounda, muy xamle ni xiif gu métti mu ngi yoot ñi seen loxo jotul seen gannaaw fii ci diwaan bi. Ba tax na askan wi ñu ngi sàkku ci kilifay nguur gi ñu taxaw ci ba li ni mel ñu bañ see àgg.
Mamadou Diouf, jërëjëf. Ñu desandi ba tey ci lu ni mel, daanaka ay ndaw yoo xam ni yemoon nañu ko 5000 ndaw yoo xam dañ leen a formé ci mbirum xëy, rawatina boole ci tamit ak njàng, junni yi ak lu topp yoo xamante ni daanaka seen formation ñoŋ na depuis ci atum 2018. Yenn ci yi nga xamante ni daanaka lu xamle lu ni mel muy ay waa coordinatrice lu ñu duppee FPF 2E, muy programme formation boo xamante ni day ñoŋal école yi ak entreprise yi nga xamante ni daan nañ ko ubbil ndaw ñi am 16 jàpp 35. Ñu teewlu ci madame Ndiégane Wali Ly ci di coordonnatrice programme boobu ci micro Amadou Ba.
Formé nañ plus de 5000 jeunes le programme bi jot a enrôlé. Am na si ñuñ ci certifié 1171 yi certifié nañ leen ba pare. Lii nag dina xaw a wuute ak données yi nekk ci seen kii bi, ndax dañ ko actualiser dugal ci résultat yi di door a génn. Loolu moo tax formé nañu leen ba pare, yox nañ seeni diplôme. Te solo su programme bi mooy entreprise bi nga xam ne moom mooy formé xale bi, métier la koy jàngal, te bu paree entreprise mën na koo jël, ndaxte nag dara gënul neex que lay liggéeyal ëllëg di koo xam ne yow yaa ko jox xam-xam. Donc loolu moo tax intégré programme bi baax, parce que daf lay yokk say chance yoo xamante ne di nga mën a liggéey boo paree. Programme bi képp kuy Jeune bu nekk Sénégal ci nga bokk, nga am rek 16 at ba 35 at. Bindu bi nag, mun nga bindu ci site programme bi, mun nga bindu aussi ci pôle emploi yi, mun nga bindu aussi ci suñu antenne yi nga xam ne moo ne ci région yi, ndax nag ñi ngi ci 10 région ak benn. Antenne boo ci dem mun nga fa déposer. Soo déposer ba pare nag, dafay am sélection boo xam ne dañ koy def. Loolu sélection, présélection boobu nag, ñi ngi ciy liggéey, dañ ciy liggéey ak direction de l'orientation professionnelle fii ci Dakar, ci région yi ñu ciy liggéey ak KOSP yi. Ñooñu nag nga xam ne ñoom ñoo am xarañte wax ak xale bi, xam bëgg-bëggam, xam ban formation la war a tànn, ndax ñoom loolu dañ koo jàng. Ñoom nag bu ñu tànnee xale yi nga xam ne yaakaar nañ ne dinañ mën a jàng métier yi, ñu door a jël loolu ñu tànn nag yóbbu ko ci entreprise yi, pour entreprise yi aussi tànn ci ñooñu ñi nga xam ne ñoom la ñu bëgg a liggéeyal.
Ñu wax ci leneen, wax ci wàllum caada, festival bi ñu duppee festival bu Pakao, muy festival international bokkit tamit fële ca boori Kolibantang. Daanaka ñu ci bari ci wàllum aada dajale nañ leen ngir gën a fësal wala jëmmal lu ni mel, rawatina ci wàllum aada ak cosaan bokk soso ña soso foofu ca boori Ziguinchor. Mu nekk lim ci gën a bëgg nag moo di mbirum aada ak cosaan nekk lu gën a ñoŋ te gën a law ci réew mi yëpp. Ñu teewlu ci leeral geek Bakary Konté ak Xaali Jéeme.
Pour taxal diggante population yi nekk fii ci diwaanu Kolibantang, wante tam dundalaat cosaan ak aada fii ci diwaan bi, loolu bokk na ci objectif festival international Pakao Kolibantang.
Suñu aada ak suñu cosaan bi vraiment dañu leen, en tout cas kenn jëflante leen, alors que développement bu ñu bëggee, il faut d'abord mu am jàmm. Jàmm nag day lal ci kaw loo xamante ni ñun ñi xamante, jàppalante, en tout cas bëggante, parce que si la lépp mun a tabax dëkk moom, munoo ko tabax ci vraiment ci division, munoo ko tabax ñi nga xam ni ñi fa nekk ci gox boobu te xamantewuñu. Créer activité bu mel ni day tax nit ñi nga xam ni ñi fa dund ñu mun a xamante, ñu mun a dëkkalante, et puis vraiment di jàmm di gën a jëy seen diggante. Dafay tax dafay yombale ci ñun ñi nga xam ni ñu ngi yëngu ci développement, mais aussi day yombale aussi lépp loo xamante ni projet la li war a ñëw fii si dëkk bi, da koy yombale loolu.
Youssouf Diatta ne directeur régional centre culturel bu Sédhiou di rafetlu réussite événement bi ak initiative bu mairie bi daal di jël.
Ñu gis ni initiative bu rafet la bi nga xamante ni sumb nañ ko depuis maintenant 3 at, je crois. Ren mooy troisième édition bi. Ñu gis ni liggéey bu rafet moo fi nekk di am, moom ak équipe municipale bi, autorité territoriale yi jàpp ci, autorité administrative yi aussi. Am nañ sous-préfet bi fi ñëw tey, moo jiite jotaay bi. Ñu gis ni population bi tamit jóg na, xam ni activité bi am na solo. Donc loolu yëpp day wone ni initiative bu rafet la, bu am solo la, festival buy dundal aada ak cosaan te buy sukkali aussi koom-koom ci commune Koulibantang.
Ñetteel édition festival international bu Pakao Koulibantang nekk na réussite bu mag, ndaxte population yi jóge nañ ci gox bu nekk fii ci réew mi daal di ñëw fekkee festival bi lee.
Bakary Konté, jërëjëf. Ñu jeexaleek tàggat yaram. Gaynde yi daan nañu ñii di waa Guinée ci wàllum basket. Mbokk yi, egsi ci pàcc bu mujj ci xibaar yi, mooy li yéenekaay yi xëy fësal tey. Kuñ ci àndal mooy Alimou Ba.
Dal leen ak jàmm. Jàmm dalul Kocc Barma. L'Observateur ne Kocc Barma, gannaaw bi nu ko yóbboo kaso, gàll ci kawam juróom-ñetti tuuma yoo xam ne benn bu ci nekk bu ko yoon dëggalee mën naa tax mu yàgg ca kaso ba. Journal Futurs Médias bi ne takk der yi, ginnaaw bi ñu daaneelee Kocc, fi mu toll gaa yi Kocc daan àndal di defi ñaawteef la ñuy wër, ba tax am na ci kenn ku ñu dogaale ca aéroport international Blaise Diagne. France la jóge. Keroog ko alxames ci leen ko dégloo ba noppi def ko garde à vue. Libération yéen kaay ne dëgg la, direction spéciale cybersécurité ñoo ngi traqué mafia bu Kocc. Képp ku sa waay doon jëflanteel waajalal. Libé ne am na kenn ku nu ci jot a daaneel. En attendant, Pastef daanoote na ca kanamu Conseil constitutionnel. Walf Quotidien mi ko bind ci aw xëtam ne loi bi doon voté ci Assemblée nationale ngir soppi règlement intérieur ba, bari na ci ponk yoo xam ne Conseil constitutionnel dañ leen du jàll. Les Échos ne majorité ba Pastef am ca pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale, li nu bëggoon ba tax ñu voté ko fa jàllale ko, Conseil constitutionnel da ko gàntal. Lii tax yéenekaay bi jàpp ne dañ leen a humilier. Source aané juróom-ñaari sage ya ca Conseil constitutionnel kay gàntal nan waa Pastef.
Loi organique bu règlement intérieur bu Assemblée nationale bi gaa yi tëggaatoon ba tënku ko def ko aw say le conseil bi càmbar, xamal leen itam ne bari na ci ay ponk yoo xam ne méngoowul ak li cartum réew mi wax, lii tax mu ni leen mënta jàll. Alliance Sauver le Sénégal ci Tribune yéen kaay ne ñëpp ñuy dox ci wàllu yoon danoo war a inspiré wu ci juróom-ñaari sage ya ca Conseil constitutionnel, ndax ñoom amul dara luy tax ñu xoof la yoon wax képp la ñuy wax ak fu mu mën a jógee, moo ci nguur gi wala ci kujje gi. Njaga Sylla ci journal des médias bi ne Assemblée nationale daal ba tey ña fa nekk dañoo dese xam dëgg-dëgg li ñu duppee séparation des pouvoirs. Journal L'As ne Conseil constitutionnel daal gàntal nañ pencum ndayu réew ma seen règlement intérieur ba ñu soppi woon ba voté ko, la leen gaañe ne ñeenti ponk ca la mu ca tëggaat méngoowul ak li cartum réew mi wax. Vox Populi di ko faram fàcce benn benn. Journal L'Info duppee ko coup de ciseau bu Conseil constitutionnel defal waa Assemblée nationale. Réew mi quotidien ne bokk na ca la ñu gàntal mu di magistrat yi nu bëggoon di convoqué ca kanamu Assemblée nationale. Loolee Conseil constitutionnel nee na leen mënta nekk. L'Observateur ne justice ak Pastef daal mënees na ko duppe sëy bu bari lool coow. Coowul Ibrahima Gueye nay leer ak TFM, Les Échos yéene kaay leeral na ko. Journal bi ne Ibrahima Gueye nay leer dafa defoon vidéo di menacer TFM, directeur programme bu TFM porté ko plainte ca kanamu takk dere. Ibrahima ne njuumte la, defaat vidéo jéggalu. Bouba Ndour itam retiré plainte ba, waaye nag yeneen plainte yi mu def ci ñeneen ñu ko doon saaga di saaga itam groupe bi, moom da ko fa bàyyi bàyyi ak yoon mu def ci liggéeyam ba noppi di leeral ne xoqutal yeek menace yeek tëkku yi day bëgg a ëpp. Li ëpp ci ndaw yi nekk ci réewum Sénégal am xëy rekk la ñu bëgg. Le Soleil national ne ilimaani jëwriñ yi di premier ministre Ousmane Sonko annoncé na ab centre transformation boo xam ne bu noppee mooy gën a rëy ci déndu Afrique, te bu boobaa ndaw yu bari dinañ fa mën a xëy. Le Quotidien ne FMI itam moo ngi xooli pexe ba xam nan lay mën a def ba wéyalu ko jëflanteem ak Sénégal. Am na ci sax am mission boo xam ne dina ñëw ci Dakar ci fin août. 26 ci weeru sulet 2020 la fi Babacar Touré bàyyeekoo woon. 5 at ci tey, Sud Quotidien sëgg sëngeem di fàttaliku koo xam ne bay na waaram ci presse ba ni mu demee, yemoo itam ak waxtu woo xam ne Sud Quotidien moo ngi ciy jafe-jafe. Su aane presse bi ci boppam ñoo nekk ci ay jafe-jafe. Firnde li moo di ne Afrobasket bay tàmbali tey ca Abidjan, ña fa dem ci ay reporter mën nañ koo lim. Record yéene kaay ne Afrobasket boobee Sénégal ak Guinée ñooy ubbi ndaje ma tey ci samedi ji. Suba ci dimanche ji lamb ju rëy dina amaat ci Arène nationale. Record yéene kaay ne Bombardier B52 bu Mbour moo fay laale ak Jackson, Gaston Production moo ko tëgg. Yéene kaay bi ne lamb joo xam ne la itam tëggum dëndëkum semmiñ lay doon ci Bombardier, neex benn naqari benn, ndax boo moytuwul tey lay jeexal ci lamb ji.
Saliou Seck, jërëjëf ci ni ñu jàngalee tey ji li yéenekaay yi xëy fësal. Ñu jeexaleek accident bi nga xamante ni mi ngi am ci boor yi midi fële ci BRT bi niveau Parcelles Assainies, police daanaka police Parcelles Assainies. Benn BRT bi moo daal di mbëkk ab koo xamante ni da doon dawal moto, conducteur moto la bu TVS. Mu nekk nag loo xam ne lu yéeme la. Moom conducteur moto bi da doon jéggi lii di passage piéton bi. Gannaaw ba xaar nañ lu xaw a yàgg lool balaa ñii di wallukat yi di waa sapeur pompier di ñëw di def seen liggéey. Loolu nag moo jur ak embouteillage bu doy waar boo xamante ni ma nga am ci bi mi di jotee ba léegi ca boori Parcelles Assainies, muy BRT bi nga xamante ni moo nekk ci niveau police bu Parcelles Assainies, ba mu jur accident bu bari ba yeneen oto yi nekk ci jamono ji di wëri feneen fu ñu war a mën a jaaree ci jamono ji. Li sos lu ni mel di ab accident boo xamante ni busu BRT bi moom mbëkk kenn ci dawalkatu moto yi bi doon jéem a jéggi ci passage piéton bi, ba mu jur accident yooyu, ba mu jur embouteillage yooyu ci jamono ji ci jafe-jafe. Waaye kooku di conducteur bu moto bi moom, waa sapeur ñëw nañu daal di def seen liggéey, mu am ay gaañu gaañu. Mbokk yi, li moo gënoon a fës ci xibaaru digg bëccëg gi tey ji ci samedi 26 ci weeru juillet ci atum 2025. Yéen nes tut rédaction bi joxaat leen dig daje boori 19h30 ngir yaatal xibaaru timis gi. Wéy leen di desandi ak programme yi Télévision Futurs Médias. Ñu yendu jàmm.
La maa almuhsinin. Thumma alsalatu wassalaamu ala afdali alxalqi walmursalin, sayidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ya himmata cheikh, ihdir lana bi hada almahdar waltaatifi bi nadratin tati lana bi zafar. Mbokku jullit yi, mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, gannaaw ba ñu delloo santati Yàlla subhanahu wa taala, ñu ngi julli di sëlmal si ngën ji bi def sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amati mbégte jàkkaarloo ak yéen si Télévision Futurs Médias. Xam naa ne miinu leen ñu duñu gis si waxtu wi, waaye bu ngeen ko gisee rek, fa tabarakallahu macha Allah, xam ne ñu ngi amal waxtaan boo xamante ni bu mucc ayib la war a doon, incha Allah, waxtaan boo xamante ni itam bu am solo, waaye itam ku dégg sama nuyoo rek xam fi ñu jëm, fa tabarakallahu. Ndax bu ñu waxee yaa himmata cheikh uxdir lana bi hada al mahdar wal ta'tif bi nazratin tati lana bi zafar, xel yépp fenn rek lay dem. Foofu moom mooy fan? Pays ba. Bu ñu waxee pays ba, wax fi nga xamante moom moo di Saalum. Bu ñu waxee Saalum rek, xel yi si jëmm ji faw bu mu dem si kooku moo di Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu. Li sabab waxtaan bi mooy bi ko suñu Borom subhanahu wa taala jëlee ak léegi am na 50 at, muy 50 ans. Ku ne xam na ne 50 at du 50 weer, du 50 ay bés, du 50 fan, waaye itam ay at la, ndax genn wàllu siècle la. Kon jëmm ju ni toll, fa tabarakallahu macha Allah, bu Yàlla dogalee bi mu fi jógee ak léegi am 50 at, kon taxaw waxtaane.